Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo ma nuyu ñëpp. Dafa am ci mbokk yi doon laaj ñooñu seen tànk yi tàng noonu. Wax nañ ko, waxati ko, waxati ko, waaye day lu bare bari tànk yooyu di tàng ba yóbbu borom sax dem bam di ko laal, di laal ba xam ndax loolu sax yaakaar ne ñaa ngi koy yëg, te fekk mu doon ko yëg. Yi koy sabab de daa bari lool. Am na yoo xam ne ay jafe-jafe wàllu yax yi ñoo koy def, yax yi ruux ba tax muy tàng noonu. Waxtu bu ne da nga yaakaar ne sax moom mi dana am lu ko lay lakk, te fekk loolu dara lu may jafe-jafe wàllu yax yooyu ak xeet yu bari nag ci wàllu yax yi. Ñii li koy defi léeg-léeg yoon yi deret yi jaar muy am jafe-jafe, mooy fat ba deret ji du mën a yegsi ni mu war a yegsee. Su boobaa nag dana yëg ay jafe-jafe yooyu, tàng googu, tànk yi tàng mën na koy def sax ba ci yeel yi, xam ne fi deret ji dul yegsi ni mu war a yegsee, commencé am jafe-jafe boobu yëg. Ñenn ñi sadiit, jafe-jafe sadiit lay doon, sadiit yi surtout ñi am wàllu tawat lu mel ni wàllu suukar, ñooñu loolu mën na leen di dal, ñu di ko yëg surtout nag guddi. Nga dem ba guddi, tëdd guddi, da nga dem ba defe na sax lii am na lu ko waral, di nga upp ba sonn wala nga def ci lu ne, te da nga yëg tàngoor woowu ba di ko laal sax defe na lay lakke la, te fekk du lakk. Loolu nag li ci ëpp jafe-jafe bu dee guddi googu nga ko yëg, li ci gën a bari suukar mën na koy def. Am na ñoo xam ne surtout li ñuy liggéey comme taxawaay yu yàgg yi mën na def loolu, wala toogaay yu yàgg loo xam ne da koy def, surtout yu ren dàll yi am benn ngelaw takk ko rek noonu. Loolu da nga gis bu yàggee moom itam mën na jur tàngoor woowu di dal ci tànkam yi, boole ko sax ñaq. Ñenn ñi allergie la ñuy def, surtout ñiy sol yenn dàll yi wala sax yu mel ni suset yeeg yu mel noonu, ñu di ko sol su diir bu yàgg. Loolu it su boobaa mën nañu am jafe-jafe tànk yooyu di tàng di lakk ba yaakaar ne sax leneen la. Ñenn ñi ndoxum siti mii di dal nit ñi mën na leen dal ba tax ñoom itam di feeñee foofu tànk yi tàng fu mu toll, surtout nag boole ko di bël di ñaq. Loolu it da nga gis ñoo xam ne loolu dana leen koy yóbbee. Ñenn ñi it manque yenn ferñeent yi, surtout lu mel ni vitamine B, loolu mën na tax nga gis seen tànk yi di tàng lool, boole ko di crampe, surtout ci lax tànk bi noonu. Loolu dana def sax dama yàgg mel ni luy am lu ci dox noonu, mel ni lu wow noonu, boole ko tàng jër. Loolu it dana am yoo xam ne li leen di yóbbee tànk yu tàng yooyu mooy wàllu ferñeent yooyu la ñuy manqué. Bokk na ci tawat yi ñenn ñi jafe-jafe la ñu am ci wàllu deret, comme globule rouge yooyu ñooy ëpp, ñooy yokk ba nga xam ne su boobaa dina indi jafe-jafe yooyu ñu yëg ko ci tànk yooyu. Ba ci ñenn ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu thyroïde, nga xam ne tey day am jafe-jafe ci wàllu li muy liggéey, ferñeent yooyu muy produire day bari ba tax na su boobaa muy yëg tànkam yooyu léegi di tàng moom itam ba mel ni luy lakk, te fekk loola koy waral. Ñenn ñi dañuy yëg tàngoor woowu te dara dafa ko lu mel ni wàllu acide, surtout tawat yooyu nga xam ne ñu ko gut yooyu danañuy def loolu, genre acide yooyu di wàcc seen tànk yi ba yel mel ni luy lakk, nga gis seen baaraam yi rocceeku. Loolu dina feeñ ba tax seen tànk yooyu di tàng. Ñenn ñi lu mel ni potassium boobu mooy manqué ci seen wàllu deret, Ba tax na ñoom itam léegoo-léeg ñu di yëg tànk yooyu nga xam ne léegi mooy tàng noonu ba jaaxal leen. Ñenn ñi sax ñàkk deret la ñuy def ñoom itam, comme xiiboon, néew doole, comme yenn xeeti tawat yi wala yenn coono yu yàgg yi moo leen di yóbbee seen tànk yooyu moom itam léegi tàng ba manqué deret googu ñuy manqué, boole ko sax di crampe. Ñenn ñi li leen koy yóbbee bokk na ci ñàkk dal, xel mu dal, stress yeeg yu mel noonu. Ndax yooyu it su duggee nit ki day fausser organisme bi yaramam doon doxee, ba su boobaa léegi moom itam fi deret ji doon àgg dana ci am partie yoo xam ne dootu fa yegg na war a yeggee. Neer yi it mooy saddiit yi dootu jëf ni mu war a jëfee. Su boobaa nag moom itam tànk yooyu di crampe di tàng moom itam léegi da koy yëg. Kon gis nga ko yii ak yeneen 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 yoo xam ne sax xëy na yëpp mënee su cee yegg, waaye lii lépp ay mbir la yoo xam ne da nga gis kuy jàmbat tànk yuy tàng te kenn ci yii léegi di ko def. Su ko defee nag saafara si it mooy dellu ci yi ñu wax noonu, nga xam ne tey soo xamee sabab bi ci la saafara bi gën a yomb. Bu dul loolu it nag da ngay nekk di làmbatu rek, làmbatu làmbatu, mën nga làmbatu dajeeg moom, mën nga làmbatu it doo dajeeg moom. Suba na nga jëfandikoo garab yu baree bari te yu gis tane, da ngay sikk yenn garab yi sax wala ngay sikk yenn fajkat yi te fekk jàngoro bi dafa dëppoo ak garab gi nga koy faje. Loolu mën na am. Ndax su dee ñi nga xam ne léegi taxawaayu yàgg yooyu dañ koy moytu, wala seen tànk yi ñoom allergie ci yenn dàll yi wala soset yi wala dàll yu amul ngelaw takk ko rek diir bu yàgg, wala dox bu yàgg koo xam ne day xëy di dox rek, yooyu it su boobaa day am yu mu koy boole te wàññi loolu. Su boobaa loolu mën na saafara. Su fekkee suukar la it day fexe ba suukar soosu wàññeeku, bu suukar see réglé rek Yàlla mën naa def tawfiix ba jafe-jafe yu yëpp loolu mën na dëñ. Su fekkee ferñeent yi la wàññi manqué ci moom, day jëfandikoo vitamine yooyu, garab yi ko am, wala sax su dee potassium muy jëfandikoo léegi lekk yi nga xam ne am na ko. Su boobaa suñu borom mën na koy defal tawfiix ba loolu day saafaraw. Su fekkee jafe-jafe la am ci wàllu yaxit, tawatu yax yooyu moom lay faj, lu mel ne rhumatisme wala sedd wala yu mel ne napp yu mel noonu, moom lay seeti garabam. Su ko defee léegi di ko jëfandikoo, soo baa suñu borom mën na koy defal tawféex ba loolu day saafara. Kon gis nga ko bu dee xeeti tawat yooyu yëpp lu mu ci mën a, bu dee siti it ndoxu siti bi, bu dee deret ji moo normalut noonu, bu dee thyroïde bi it noonu, thyroïde bi lay faj, yooyu lay xam surtout garab yañ ci tuddoon mu dem jëfandikoo ko. Bu dee acide bi moo bari ci yaramam it kazalik muy jëfandikoo yi nga xam day segg acide yooyu, nga sotti lu mel ni limon, su jiw limon mu di ko jëfandikoo, baax na, baax na ci vitamine yi di manqué, wala lu mel ni ki xobu limon yooyu sax su ko baxalee léegi wala mu tàngal sotti ko ci lu yem di ko naan, loolu genre acide yooyu yëpp moom mën na koy génne bam set wecc. Bokk na ci li nga xam ne tey mën na ko ci dimbale it lu mel ni diw, surtout diwu zaytoon, wala gis nga carotte bi mu di ko ci diw bam, surtout nag bu fekkee dafa laal wàllu yax yi wala wàllu neer yi comme sadidi, ba ci zaytoon ba olive boobu ñu doon wax, su koy tàngal ba nugg léegi mu di ko ci diw, di ko diw ci tànk yooyu, Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu dana saafaraw. Ba ci bu dee wàllu acide yooyu ma waxoon it, su fekkee lu mel ni ki xob yi niimaa yi bu ko baxalee ba mbax mu teg ko léegi ba ñemee ci dugal tànk bi mu di ko ci dugal léegu-léeg, loolu moom mën na ci saafara lu bare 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 ba tàngoor woo mu doon yëg guddi gi tànk yi lakk noonu, suñu borom mën na koy saafara. Su dee wàllu siti it li ma wax noonu, garab yi siti yi lu mel ne dànq, xasum dànq, surtout xasum dànq, su ko amee léegi xooj ko léegi di ko naan, Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu mën naay saafara. Su fekkee léegi am na garab bi ñuy wax kàdd, moom baax na ci trop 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 ci yu bari, ci tawat yu bare bari. Su fekkee am na xasum kàdd, xooj ko léegi di ko naan te saxoo ko ab diir, moom Yàlla mën na koy defal tawfiix ba tànk yooyu di tàng moom, xeeti tawat yu bare bare bare, wala sax yenn xeeti ferñeent yi manqué, Yàlla mën na ko ci defal tawféex ba loolu da koy saafara. Ba ci nepp-nepp bi, bu amee nepp-nepp bi, bu boobaa sungufu nepp-nepp bi day am comme siwo 3 litres wala 5 litres rek, mu comp ci tuuti nag, comp rek def ci ndox mi ba yëg ne ndox mi soppeeku na, mu di ko naan. Même bu doon suukar la sax, kooku bu dee suukar sax, loolu mën na koy wàññi ba nga xam ne tey jafe-jafe yooyu nga xam ne tey da koy am ci tànk yooyu di métti, suñu borom mën na ko cay saafara. Bu dee lu mel ni sedd la, lu mel ni napp ak yu mel noonu, kooku mën na am reni fuuf ak reni cëxët, soo ko defee léegi baxal ko ba mu ñor, mu segg ko léegi di ko naan. Loolu suñu borom mën na ko cee defal tawféex ba loolu day saafara. Bu fekkee ci wàllu sadidee, lu mel ni cëxët boobu ak mbante, wala mbante ak suurur, xasum suurur, mu boole ko reni mbante, baxal ko ba mu ñor léegi di ko naan, loolu suñu borom mën na ko cee defal tawféex moom itam ba loolu day saafara. Kon gis nga ko, loolu yëpp ay tënk la ak junj, waaye li ci gën a gën nag mooy ma fexe ba xam sabab bi. Bu xamee sabab bi moom, ci la tegtal yi gën a yomb ci mu jëfandikoo loo xam ne rek bu koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfiix. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.